وثقت برب العرش
ذي الجود والعفو مع المصطفى.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baalu xaq te di leen ko baal, di ñaan Yàlla boole ñu baal, di wax rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, di leen ndokkee nit ci bis bu tedd bi ñu nekk, ndax bis la bopp mel na ne waxuma la sax bis bi, waaye weer wi rëy, weer bi moo gën a màgg ci weer yëpp. Mel na ne borom xam-xam yi yorante nañ ci, waaye ñun moom ki ñuy topp nga xam ne bu xasee ba wax amutuñ ci sikk, moom nee nañu weer wi gën ci weer yëpp, ndax bi nga ko laajee daf na ne faaxa rabiul awwali suhura bi mawlidi lasi bada mashhura, ne weeru gàmmu day mboolem weer boo gis ci àddina weeru gàmmu ci gën. Mel ne dañ ko posé question ne ko la ko waral, mu ne ndax kat sang bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci feeñ. Mu ne waat sahru rasulillahi bahjatu rasul bahjatu shuhur wa ramadaana sahri atqin wa tuhur. Mu ne ah, ramadaan day weer bu baax la, ndax weer la wow dañ ciy gore ci safara, weer la wow dañ ciy làpp. Waaye nag ramadaan lu mu am ban nañ ko ramadaan dafa baax, mi ngi koy amee ci barkeb weeru rabiul awal, muy weeru gàmm. Ramadaan lu mu am rek ci weeru gàmm la ko jóge, ak mbooleem weer yi, looleem mbooleem lu ñu am rek ñu ngi koy jëlee ci weeru gàmm. Kon weer wi moo gën a màgg weer yëpp. Moo tax sëriñ bi doon wax naan man moom weesu na fu mu julli, moom weer wala dundal, moom weesu na fu mu dundalee guddi ga rek. Daani ila ihyaai shahri kawnuhu li xayril wara sarfan awa kulli zubdadi. Nee na man moom nekkatuma di dundal guddi gi, waaye weer yi fu mu commencé le premier ba 30 lépp lay dundal, du ma ci sànq benn bis. Kon moo tax mujj ne radiya anni rabiul awwali bi xayri soxtin anda sil arshi wali. Nee na weeru gàmmu daal dama ko dundal ba mujj gi sax weer wee ma gërëm, moom weer wi moo dem fa Yàlla naan ko gërëm naa Seexul Xadiim. Kon weer bi moo màgg. Weer nag bu màggee la tax mu màgg mooy guddi gi. Kon guddi gi tax weer wi màgg mooy guddi gi ñu ne. Loolu lan doon nuyoo ci weer wi, ci weer wi ñu ne. Mel na ne it dañoo tànn loo woon ñu waxtaan ci mbirum jikko. Jikko yi nag mooy jikko yi tedd yi sallallahu alayhi wa sallam amee woon. Moo tax ñu bëggoon koo tënk ci ñetti xeeti waxtaan yu bokkul. Ci tënk ko rek, benn bi ñu waxtaan ci jikko comme que mooy thème bi, beneen bi ñu jëmale ko foofu. Dañuy xam ne sang bii kat bu dul jikko yi du dara it moo gën ñëpp, moom gën gi moom du ay jikko yooyu da koy indaale jamono. Beneen bi ñu wax xool ba xam njariñ yi gàmm lii ñuy def nii mooy lan ak buñ ko defee lu ñu mën a jural. Loolu lañ ko bëggoon a tënk. Bu njëkk nag mooy jikko. Jikko ñu xam ne moom sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a tedd la ku Yàlla bind, moo ko gën a tedd. Du nag dañ naan moo ko gën a tedd rek di ko yéemu, déedéet, moo ko gën a tedd ngir ñu roy ko, ndax Yàlla ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sallallahu alayhi wa sallam mii Yàlla da ko fee indi pour ñu roy ko, roy fi ba Yàlla tagg na ko wa innaka la ala xuluqin azim. Yow daal ñoom waxtal jikko yow yaa ko yor, jikko yi tedd dëkk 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 bu ñu koy wax sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Seydina Aïcha bi ne ko ana lan mooy jikko yi sallallahu alayhi wa sallam, di xaar mu naan leen daa baax ak daa tabe yooyu, dana leen kaana xuluqul Qur'an. Mu ne jikkoom daal boo ko bëggee xool demal alxuraan rek, mboolem lu alxuraan di liggéey ci lu baax ma nga ca moom, lu muy tere doo ko ci seet. Moo tax suñu naan wa huwa akmalul waraa xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura wala yura fi shay. Nee na li leen gën a tedd ne nii ci ay bind noonu leen gën a tedd la jikko fuuf. Suñu tubaab nee du seen morom. Moo tax jikko yooyu ci lañ bëggoon a dugg. Mais suñu tubaab nag boo demee ci muqaddama indil na ko ab Xët woo xam ne li commencement ba ci suuf ay jikkoom képp lay tudd, 53 melo la yoo xam ne kenn fekku ci sallallahu alayhi wa sallam.
Góore waay.
Mu ne nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidun xalilun habibun misluhu laysa yu'lanu najiyun xaribun zakirun wa huwa shakirun jawaadun karimun bil makarimi yuxsinu naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun bashirun liman lillahi bil haqqi yus'idu nabihun adibun zu xayain wa hëzabun nazirun liman bil kufri wa shirki yu'linu nasiihun bila xishin alimun muallimun saqiyun bila mannin kalaaman yulayyin najibun ajibun naasibun wa huwa naasikun huwa al amiru naahi lasil xayra yudminu. Yii 53 melo yoo xam ne kenn fekku ci sang bi sallallahu Sëriñ Tuubaa moo ñu ko limal.
Góore waay.
Muy ay melom la yoo xam ne daf cee bokk, muy melo koo xam ne mbooleem ku mas a jekku jéggal na la wuuteeg ñun. Waaw, fi ne jamono ji fi ne ñi gën a baax ci nit ñi mooy ki naan du ma tooñ, waaye nag ku ma tooñ du ma ku ma tooñ ma fay de. Fi ne ñooñu mooy ñi gën ci jamono ji. Waaw, ñu dul tooñ waaye bu leen tooñ ñu fay, fi ne bokk nañ mooy ñi gën ci jamono ji, waaye nag réewul ko sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga Màkka mbooleem lu ñaaw ak lu bon def nañ ko sallallahu alayhi wa sallam, ray ak lu ne jéem nañ ko ngir defal ko sallallahu alayhi wa sallam. Ba bi muy génn Màkka dañoo wax ay wax maare ñu yor seen jaasi ngir xaar ko mu génn ñu rey ko. Waaye gis nga bis bu mu leen ba Yàlla demee ba Yàlla dogalee ba sallallahu alayhi wa sallam dem ba jekku mbir yi, mbooloo mi bari lool. Koroog bu mu tiimee waa Màkka dana leen lu ngeen jàpp na loolu laa leen def. Ñëpp ne ko ku baax nga, di doomi mbokk mu baax, mu ne leen jéggal naa leen te Yàlla. Kooku kon jekku nay noonam, moom jekku na, jekku na, waaye dafa jéggale. Bi muy benn jour dafay génn ba si yàgg mu gis benn garab mu tëdd fa di noppalu. Muy noppalu ba si yàgg benn sàmm fekk ko fa, bañ ko lool, jël jeeseem ne daf koy rey. Ne ko sallallahu alayhi wa sallam, ne ko Muhammad, mu ne ko mu ne ko ana kan moo dox sama diggante ak yow pour ma rey la? Sang bi ne ko Yàlla. Baat bi mu dégg moo tiital ba jaasi ko wadd. Bi jaasi ko waddee sallallahu alayhi wa sallam for bi mu ko faree ne ko kan moo dox sama diggante yow kon fi ne ma rey la? Mu ne ko kenn. Mu ne ko baal naa la. Kooku loolu mooy ñoom baxtal jikko yu tedd, maanaam jikko yu tedd dëgg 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 bu ñu koy wax moom moo ko am. Waaw, boo gisee ne si Musaa Ka ndeysaan bi mu koy wax ci barsan ba naan ker saaki teggin la làmboo woon te looy te dëgër du faf di jàmbaare la moo fu la Yàlla te kum dajeel faaw moo lay njëkk a nuyu si bu wér day saafar dégg jàmm seen dégg maslaaka Yàlla. Gis nga bi koy Yàlla dogalee jamono metti ci moom lool ba muy dem Taayif. Taayif bi mu fa demee dañ koo booleeg ñu wiruñ ñi ak xale yi ñu koy sànni ay xer ba dareetam di tuur. Waaye gis nga li muy metti metti Yàlla daf koo yabalal malaakam mi yor mbirum doj yi, ñëw ne ko Taayif kat ci diggante ñaari doj rek la ne, boo ko waxee boo ma joxee ndigal ma dajale ñaari doj yi waa Taayif gépp al ko bisub tey jii. Sallallahu alayhi wa sallam ne leen mukk mukk bu mu ci daal, jéggal naa leen. Tey bu dee gëmuñu ma it ragal naa ci ñoom, bëgg maa ngi yaakaar ci ñoom ñu indil ma ay seeni sët gëm ma baa seeni doom gëm ma. Nga xam ne xoolal ni mu jekko, nga xam ne ëddina ak li ci biiram daf koo jekko, lu mu bëgg muy dox noonu la mbir yi doxe. Waaye koroog daf ne Yàlla jéggal naa leen. Moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam di nit koo xam ne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Gis nga lislaam ji bu tollee fii ndimbalu Yàllaa ngi ci de, waaye ay jikkoom yu tedd moo tax lislaam bi toll fii. Gis nga dafa am benn saxaab bu naan Hudya. Hudya koroog bi muy moom ab yéefar la woon, mais bi mu nekkee yéefar dafa ñëw Madina sallallahu alayhi wa sallam, tey dama laa soxla, ci jàkka ji la ko fekk. Na nga wax la ma wax de jikko yu tedd sallallahu alayhi wa sallam ni mu woyefee woon ak woyefam ak jamono jii, maanaam ni nit ñi diise, nit ñi diise daanaka fi ne koo fi fekk ma toog nga ne ko may ma ma toog sax mu jàpp ne da nga koo xeeb. Waaye xoolal sallallahu alayhi wa sallam jikko yu tedd fi ne moo gën ñëpp moom. Muhammadun sayyidul kawnayni moo ko jagoo, Muhammadun sayyidul Arabi Yàllaahu, ñëpp maanaam jinne mbindeef yëpp mu leen yilif. Xutya neen bi ma ko fekkee si jàkka ji damaa ñëw ne ko sallallahu alayhi wa sallam, damaa ñëw ne ko Muhammad dama laa soxla, ndax moom boobu yéefar la. Nee na Muhammad ne ko sallallahu alayhi wa sallam ne ko nañ dem sa kër. Nee na bi ñuy dem ba ci yàgg lan dajeel ak benn màgget. Xam nga mag rek nit bu demee ba nekk mag daanaka xam nañ ko ay waxam, daanaka day bëgg mu waxtaanal lool. Nee na bi mu nekkee ci mbedd mi bi ko màgget bi ne sallallahu alayhi wa sallam dama laa soxla, nee sallallahu alayhi wa sallam dagg yitteem yëpp dem taxaw ak moom ci mbedd mi di ko xaar muy wax di wax di wax ba ko muy noppi, mu ànd ak moom dem. Xutjee ji la njëkk a wax ne kii de gëmmoo ko, waaye xam naa ne ku baax la de, bokkut ak nit ñi de moom.
Ndax nit ñu bari kenn dinañ jëlal seen temps bii. Waaye nee na bi ñu continuer di dox ba ci yàgg lañ dem këram. Bi ñu yeggee këram, sallallahu alayhi wa sallam bu daan toog dawul toog ci kaw sées yi, déedéet. Dafa amoon lu mel ne saari njaganaay, moom la daan teg toog ci. Mais guddee nee na man mi nga xam ne yéefar laa, moom muy jullit ba pare teg si gën ñëpp. Nee na bi mu ñëwee moom sallallahu alayhi wa sallam dafa jël li mu toog moom muy njaganaayam tegal ko ci guddi toog ci sallallahu alayhi wa sallam toog ci suuf. Xoolal kooku te ku Yàlla bind na kooku tax ñu bind te moom xam na ko, waaye dafa wàccee boppam jël li mu toog jox ko ab yéefar mu toog ci moom, mu toog ci suufam moom. Xam nga loolu kenn ñëw ko ci sëriñ bi, waaye moom sallallahu alayhi wa sallam loolu la def ndax ak woyofam. Bi muy toog benn jour toog na ci jàkka ji, benn jour toog na ci jàkka ji di waxtaan ak saxaaba yi, di leen waar, di leen waar ba ci yàgg benn sàmm bi ñëw toog ba ci yàgg sama tuur ndox. Waaye bi mu safee tuur ndox moom, au lieu mu ngeen dem si toilette, moom si biir jàkka ji taxaw di tuur ndox, di jëf ju rëy. Saxaaba yi bi ñu gëstoo gis ko rek dañ ko naroon a fitnaal, mais sang bi def na leen déedéet déedéet, bàyyi leen ko mu yeggal am tuur ndoxam. Di jikko yi tedd. Sàmm bi tuur ndox bu sa sang bi bàyyi ko ba mu pare, mu woo ko ne ko ndax ab jullit nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ma laa biir ne jàkka kenn du fi tuur ndox, jàkka dañ ciy jàng alxuraan ak di fi julli. Mu ne ko ah, xawma ko woon de, waaye de moom li ma lay xamal moom mooy mbooloo mi bu leen ci fekkee di ngeen xam ne yow la Yàlla yónni, ndax mbooloo bi saxaaba yi li ñu baax baax yaa leen gën a tëdd jikko, ndax bu dul woon yow ñu fitnaal ma. Waaye ba mu paree sax li mu ci teg moo gën a xorma, dafay sàmm bi dafa jekki-jekki tàllal ay loxoom di ñaan Yàlla, ne ko Yàlla man daal maa ngi lay ñaan Yàlla nga ma yërëm man sàmm bi, waaye Yàlla nga yërëm sallallahu alayhi wa sallam, waaye ginnaaw sallallahu alayhi wa sallam bul yërëmaat kenn, ndax ñi bu dul sallallahu alayhi wa sallam ñu fitnaal ma, seeni pex bu jugoon ci man ma sànq. Nga gis ak baaxam ak tedd nga am muy mbir lu metti metti moom da ci dafa am nu mu ciy doxe, mais du xool tàngooru kii yi. Gis nga ne Anas ibnu Malik, Anas mook sallallahu alayhi wa sallam 10 at lañ njëkk. Anas 10 at lañ nekk liggéeykat bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na ni jamono mel muy fi ne bu ma la ëppalee dara di liggéey la moom ku ma fekk nga xam ne maay sa boos moom. Waaw, mais Anas nee na sallallahu alayhi wa sallam 10 at yéen ànd, nee na musta sax yëkkati kàddu gu xaw a kawe jëme ko sama kaw ci 10 at, te moo te nee na mooy patron. Kooku mooy jikko yi tedd, maanaam nit bu ko ëppalee lenn ba tax nga di ko wan, bu ko ëppalee lenn même bu dee yaa koy liggéeyloo di ko fay, bu dara àddina jara tax nga di ko wan. Anas nee na génn naag ànd ak sallallahu alayhi wa sallam ci mbedd bi, nee na ñuy dox di dox di dox ba ci yàgg ba fekk na sang bi dafa sol yére yoo xam ne dafa xaw a tàll, comme saari percal dafa xaw a tàll, boo ko xëccee day marqué day metti. Nee na ñuy dox ba ci yàgg am benn waay ju ko dab rek xëcc ko, mais bi mu xëccee yére bi dafa sang bi dafa tërgal. Nee sang bi gestu ne ko lu waraloon yitte yi ak ñun kenn ku ne bu doon su ñun rek bu la kenn xëccee rek boo gëstoo xam nga na mi demee. Léegi sang bi gestu ne ko, ndax moom bu daan gestu dawul gestool déedéet, moom dawul gestoo nii, day wëlbatiku jàkkaar ak yow. Ne ko lu waraloon kii bi? Kooku ne ko jox ma ci xaalis képp laa soxla, moom fi ne day ñaan jox ma ci xaalisu Yàlla bi. Sallallahu alayhi wa sallam gis nga ni nga koy xëccee ak réaction bi ni mu mette, mais sallallahu alayhi wa sallam daf koo reetaan ne sang bi ne saxaaba yi jox leen ma ko ay xéewal ci par rapport ak ñun. Imaginer si ku doon la ñaan di la def noonu, imaginer ku doon la ñaan di la def noonu, moom ay jikko ñun war a roy la. Na Yàlla naan fa bimaa rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa saahibhum fil amri fa iza azamta nag fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Nee na ko yow da ngaa Yàlla nag da ngaa baax, yow da ngaa nooy xol, maa fi ne nit ñi li ngay toog ñu ñëw di toog ci yow nii, maanaam loolu sax baax la. Gis nga boo borom xol wala ngay gëddëg yi gars yi dañ la topp ni nga mel nii yu demee nii, mais da ngaa baax. Moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam lu Yàlla bind moo ci gën. Amoon na ku naan Ibnu Suwa Ibnu Amaama. Ibnu Amaama moom saxaaba la woon, dafa ñëw fekk ci sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yépp toog, mu ne ko sang bi wax ko wax ji yéeme, ne ko sang bi digal ma ma njaaloo, di wax ju rëy. Saxaaba yi moom li ma la waxoon daanaka ay Baay Faal la ñoom, moom bu ñu digal looy met du leen xaar, duñ xaar ku leen joxe digal, dañuy jóg rek faj ko. Commencé bëgg ju fitnaal ko. Sang bi ne ko déet, sang bi ne leen déet, bu ngeen ko laal. Ne ko Umaama, man kay dama lay laaj moom, duma la tere nga jaaloo, dama lay laaj ndax yow am nga yaay? Mu ne ko waaw, am naa yaay de. Mu ne ko ndax am nga bàjjen? Mu ne ko waaw, am naa bàjjen. Mu ne ko mag ak rakk nag? Mu ne ko waaw, am naa yooyu yëpp kay.
Mu ne ko li nga ma laaj nii ne dama laa bëgg a bàyyi nga njaaloo ji, moom ku doon ko def ak sa yaay dina la neexam? Nee na mu ne ko déedéet. Mu ne ko sa rakk nag? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sa bàjjen? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko nag képp koo ko defal xamal ne kenn la ci ñii, yaayi jàmbur la ba rakki jàmbur ba magi jàmbur. Léegi nag xoolal Anas tuub ko tuub gu ay Sumaama, Umaama tuub ko tuub gu wér. Xoolal fi Umaama yi indee woon ak bu ko waaroon ak moom ni mu koy waaree. Kii mooy sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du moom ci ay jikko, kenn du moom ci xekma. Moo tax suñu daan fu aaduhu bil xekmi ak murattilu takallumi. Bu la waxee sax kenn du la laaj, moom du la laaj, du la wax mukk nga naan ko loo waxoon. Lu mu xas ba wax das koy dégg. Amoon na benn yowut boo xam ne day def moom saa bu xëyee day xool, day jël ay mbalitam rek ndeysaan këpp ko ci buntu kër sang bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko këpp, di ko këpp, mais sang bi du ko wax dara. Mais sang bi dafay def bu xëyee suba toog ñaari fan ñett, saa bu xëyee du gis ne tuur nañ mbalit mi. Sang bi laaj ci waaye ana ki daan tuur mbalit mi, ndax moom li mu koy def lépp ñun ñoo ci jublu ngir naqaral sang bi. Bi sang bi ne ko ah ñun de ana ki daan tuur mbalit mi fii? Ñu ne ko ki daan tuur mbalit bi day dafa feebar fan yi. Mu génn, mu ne daf koy seeti ji. Mu ne daf koy seeti ji. Ba mu ko seeti jee, kooku bi mu gisee sallallahu alayhi wa sallam dafa tiit, ndax xoolal yu ñaaw yi mu naan def sang bi sallallahu alayhi wa sallam ak moom bi ko sallallahu alayhi wa sallam yëgee na feebar bi mu ko seetsee, wala dafa dugg si diine ji. Mais li gën a yéeme ñun bu doon ñu na muy jikko yi ni mu wutee, ni sang bi ni mu amee jikko yi tedd fi ne yow bu doon la def lu bon nga xëy xëy dégg ne dafa am lu ko dal, li ngay njëkk a wax rek mooy ah mënu koo ñàkk daal, maanaam fi ne mënu koo ñàkk daal, man mii muy tooñ dama xamut. Waaye sang bi bu mu yëgee ne dafa feebar rek dafa jug dem seeti ji ko. Kon moo gën a tedd ñëpp ay jikko. Te suñu tàll waxoon rek saxiyun bilaa man leen kalaama yu lay moom fi ne mu ne ak tab moom xëy na ñu bari mën nañ ko def. Jawaadun kariimun bil makaarimi axlaaq, muy nit ñi ne mën ngaa tabee, waaye moom tabiyam du benn. Fi ne comme sama saar gii boo xëyoon suba ñaan ma mën naa laa may, nga ñaanaan ma ma may la, waaye boo ma ñaanaan naa la si bi nag fasal jot nag sonn, wala sax même bu sonnul sax da ngeen ni waxtaan tuuti, waxtaan xaw a kay man la saa rek maa fàtte, ah dangaa fàtte la ma la defal nangam ak nangam. Loolu suñuy jikko, waaye nag royewuñ ko ci sang bi. Yi ñuy wax ni yëpp nag te mu nekk ay jikko yu tedd moom sallallahu alayhi wa sallam, waxuñu ko pour kat ñuy yéemu déedéet, naan sang bi moo baax jikko déedéet, loolu taxu koo jóg, ndax laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun hasana, Yàlla nee na kii royteef la, maanaam royteef la, kun war a roy la, waaye nekkul koo xam ne dañoo war a di yéemu rek, di yéemu rek ci moom. Li jikko yi tedd Yàlla daf ñu ko defal, Yàlla daf ñu ko indil pour ñu roy ko moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu daan mayee gis nga moom kii day jot nii sax bu xare jotee man am màgg am na ko sang koo xam ne dafa ñëw rek mu gis ko sallallahu alayhi wa sallam du séddale, da koo jox lu fees ci ay diggante ñaari xur, lu ko fees ak ay gàtt diggante nga xam ne moom alal ji soxlawu ci dara. Kooku ba mu demee ci ay mbokkam daf na leen man moom leen laa leen xamal, kee ma fekk fee di sang bi ñaan ko Muhammad xamul yonent na xamul yonent, waaye moo gën nit ñi moom, ndax moom la muy joxe yaakaarut maanaam ragalut ak ñàkk, ndax la muy joxe xam na ne kee ma gis moom muy joxe ni muy joxe xam na ne am na keneen ku nekk si ginnaawam. Boo déggee bi su bi si naan kalaamu dabbin xat ata fiiha bi nasin sabata aninu jisin xat ata fi mujisaatin mukrami, boobu sallallahu alayhi wasallam boobu suñu tubaab mi ngi lim ay mujisaatam, te bi mu koy lim man li ma ci ñor mooy bi muy wax ci mbëtt mi ne sallallahu alayhi wasallam bi mu wax loo mbëtt mi. Gis nga waa ji sallallahu alayhi wasallam, waa ji bi mu ñëwee ci sang bi dafa rey mbëtt mi ba pare. Jikko ji laay wax, maanaam diggante mujisaat yi dugguma ci, ndax boo ci duggee day gudd. Mais bi mu ñëwee bi mu reyee mbëtt mi ba pare fees ko, daf koo ñëw sànni ko sallallahu alayhi wasallam. Fekk sallallahu alayhi wasallam mi ngi toog ak sahaaba yi, mais mu wax ci wax ju ñaaw ne ko xamal ne lu Yàlla bind yow laa ci gën a bañ, yow laa ci gën a bañ. Te li ngay wax bu fekkee dëgg la, li ngay wane na ab yonent bu fekkee dëgg la, waxta wax loolu mbëtt mi. Sallallahu alayhi wasallam sax ndeysaan nee na ko xanaa sax nga war maa suturaal ak sama saxaaba yi ñu tiim, ndax wax ju ñaaw ak ni mu ko waxee ni mette. Mais da ngay gis ne bu doon ñu na nga am doole ju toll nii, ñu wër ñii fii, maanaam ñëpp wër ma nii, nekk sama taalibe, lu mu leen tax ñu def ko, ku ma tooñ xam nga tuuti, xam nga lu demee noonu. Mais sang bi lim ci jug def ko mooy dafa jug ne ko mbëtt mi, ne ko mbëtt mi man la kan, mbëtt mu rey ba pare mu ne ko anta Rasulullah, muy sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom dara jëfewu ko, ñun rek la mbir yi jafe, waaye moom dara lépp a yomb ci moom. Waaye teewut li mbir yi yomb yomb ci moom, jikko yu tedd yi moo ko raw moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag moom ay jikkoom nekkut loo xam ne Moom mu ne su ko lim daal ay jikkoom moom da ngay wax ba fa nga yam rek, ba léegi commencé waat ba foofa. Comme li ñu naan loo waxtaan ba ci ngay jeex rek, ba léegi nga ñëwaat commencé waat. Comme que ay jikkoom mu ne su ko lim te temps bi day dem, ñu jamale foofu mbirum jikko yi, duggaat ci li ma doon la wax, muy li nga xam ne nag moo ko wutalee ñëpp. Maanaam moom ba muy feeñ fekkoon na mu gën sax yonent ya. Ba muy feeñ fii di fi ñëw, moom judduwut fi ne bisu tey jii ñuy feetu féetuwut ak juddoom, ak feeñam la ñuy feeñ, la ñuy màggal. Nekkoon na fi bu yàgg, ak feeñam la ñuy màggal. Moo tax moom ak gënam nekkul ne jikko yi da koo làmboon pour ñu roy ko. Waaye lii ma lay waajee limal nii du lu ñuy roy ci moom, du dara. Mooy li nga xam ne nag mooy dëgg dëgg Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wasallam. Li ko ci kenn fekkul mooy ak xaas. Gis nga sang sall suñ ci Yàlla ci Alxuraan, daanaka lu fu mu tuddee boppam rek ak li muy màgg màgg ak li muy bañ bañ ku ko bokkaale, sallallahu alayhi wasallam la ñuy teg. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurun. Qul ati'u Allaha waaye war rasul. Dangay gis bu nee bu ngeen suñ ci sallallahu alayhi wasallam, bu ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, topp leen. Yàlla danaa qul ati'u Allah wa rasul, ngeen topp Yàlla akub yonenteem. Pourtant mënoon naa wax topp leen Yàlla kase, déedéet, waaye danaan topp leen Yàlla akub yonenteem. Ak wa maa kaana li mu'minin wala mu'minatin izaa qada Allahu wa rasuluhu. Yàlla day wax naan bu Yàlla akub yéen nit ñi, yéen way gëm yi, Yàlla akub yonenteem bu ñu dogalee. Pourtant bu ñu àttee, pourtant mënoon naa wax Yàlla bu àttee rek, ndax Yàlla àtte, waaye day def moom lu muy def rek da ciy tegaale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu dayo bu rëy la. Moom Yàlla daf ko wormaal fi ne Yàlla li muy rëy rëy, li muy màgg màgg, nga xam ne moo bind lépp, moom dafa wormaal sang bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ko wormaal. Gis nga Alxuraan boo koy jàng, yonent yi ñoo gën a màgg ci nit ñi, mais fi ne kum ciy woo nag ab jaamam nga noonu, lu ko neex la lay woowee. Yàlla lu ko neex la lay woowee. Kenn ku ne daf laa sàllal, kenn ku ne sa tur rek lay jaar, ndax kenn mënta màgg ca fa moom. Gis nga booy jàng danaan xiila yaa Nuuhu, yaa Nuuhu lay wax. Xam nga Nuuhu yonente la, mais danaan ko yaa Nuuhu ihbit bi salaamin minna wa barakaatin alayka. Ibrahima dana ko yaa Ibrahimu a'rid an haza innahu qad jaa amru rabbika. Yaa Muusa, ya qaala yaa Muusa inni stafaytuka ala naasi bi risaalaati wa bi kalaami. Daawud mu ne ko yaa Daawud inna ja'alnaaka xalifatan fil ard. Kuy mënti tudd moom ak loo rëy rëy, sa tur rek lay jaar nag, ndax moom kenn rëyut ca moom. Waaye sang bi nag moom def noonu moom. Yaa ayyuhal mudassir, yaa ayyuhal muzammil, yaa ayyuhal rasul balligh maa unzila ilayka min rabbik, yaa ayyuhan nabi. Maam te lu lépp sang bi lay waxal de, mais tur yi fasante koo yii yëpp sallallahu alayhi wa sallam lay woo, waaye déet du jaar ci tur bi de, déedéet, daf koo warmaal. Kon koo ku Yàlla warmaal nag, ñun xam ñun moom jëru ñuy wax, ndax yaa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Koo xam ne Yàlla akub yonenteem dañuy, Yàlla ak i malaakaam dañuy julli ci moom. Kon yéen way gëm yi, julli leen ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nag bi mu jëlee jikkoom bi, saa bu tuddee jëmmam ji moom Yàlla, turam bi teg ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam, mu commencé bari ci Alxuraan. Yàlla dafa mujj sax léegi jël aw turam nag, nga xam ne ñun ku ko defoon ci ñun sax bokkaale lay doon, muy jël turu Yàlla jox ko nit. Yàlla dafa far jël turam sax jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Rahim turu kan la? Bismillahi rahmani rahim turu Yàlla la. Rahim mooy aji yërmande ji. Mais Yàlla dafa jël far rahim sax jox ko yonente bi. Fi ne keneen ku ko defaatoon ku dul Yàlla, bokkaale lay tudd. Turu Yàlla, Yàlla moo jël turam jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak rauf ak rahim, ñaari tur yooyu yëpp. Kon sax li ma doon wax ne la jikko yi, même bu dul woon lee, daf ñoo gën. Gën gi daf koo indaale jamono. Ku Yàlla jël aw turam jox la ko, koo xam ne booy julli boo tuddoo turam du baax, faaw nga taaya bala ngaa commencé julli, faaw nga liqaam. Kooku lim ñu gënee du ay jikko. Moo tax mu si Musaa Ka wax naan xam Yàlla xam fan la teg ñool Màkka war na ku ne, ku leen xamul Yàlla bul xam kooku Yàllaahu. Gis nga ñun ñii bu ñuy giñ ci Yàlla rek la ñuy giñ. Man kaana xaalifan fal yaxlif billaahi aw liyasmut. Fi ne kuy giñ da ngay giñ ci Yàlla baa nga noppi, mais Yàlla moom day giñ ci yonent bi moom. La amruka innahum la fi sakratihim ya'mahun. Yàlla dafa giñ ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo si Musaa Ka naan bur Yàlla giñ na ci dunduk Moustapha du fi jug, la amruka ka giñal bur Yàlla yàllaahu. Man njàmbe ñol Màkka sallallahu laa ko mënal alayhi kulla salaatin sallamallahu. Mooy la amruka, mooy koo xam ne bu Yàlla sax day giñ ci moom. Maam sang bi tolluwaayam kenn mënu koo nag, ak dayoom kenn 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 mënu koo nag. Dayoom boobu nag moo tax suñ banaan raamal waraa nay la fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi xarraar. Gis nga ñun ñëpp dañuy def dara ngir bëgg cee am ngëneel.
Waaye sang bi moom ngëneel la koy topp moom. Moom nekkul kuy topp ngëneel, waaye ngëneel la koy topp. Ngëneel ma nga fa yonente bi, ma nga fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga moom bi mu nekkee ci saxaaba yi, saxaaba yi di dema leen teg moom, di dikk leen teg moom. Xam nga nit loo koy gën a jege rek day mel ne war ma gi day kii. Yàlla mujj gi mu ne yaa ayyuhal lazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Sallallahu alayhi wa sallam bu toogee bu gën a sax toog ci kanamam nii ne yaa ayyuhal lazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum laa tash'urun. Maam Yàlla nee na sallallahu alayhi wa sallam, maam muy wax ngay wax, yow mu sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ma ngay wax, yow sa baat gën a fiite kaw baatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nee na doo ci am bàkkaar, waxuma la bàkkaar de, mooy mboolem loo def dama ko yàq, dara lu baax du ko amati. Ngir kan? Da nga biral sa kàddu ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ne kii kon lim ñu gën a du ay jikkoy kase, moo gën mbooleem lu Yàlla bind. Inna allazina yaxuduna aswaatahum inda rasulillah ulaika allazina imtaxana allahu qulubahum littaqwa lahum magfiratun wa ajrun azim. Inna allazina yunaadunaka min waraa alxujuraati aksaruhum laa yaqiluun. Waaw, nee na ñi koy woo ci yeneen mooy inna allazina yunaadunaka min waraa alxujuraati aksaruhum laa yaqiluun. Nee na moom sang bi di taxaw fee naan ko sang bi yee, maanaam ku koy def sax Yàlla dalaa far mujjee tuddee ab dof sax far moom noonu. Nee na ab dof nga yow moom, waxtuma say wax. Waaw, laa taj'alu du'aa rasuli baynakum ka du'aa ba'dikum ba'daa. Yàlla neen ni ngeen woowee seen morom yi, bu leen ko woowee sang bi, moom du moroom, du moroomu kenn, du seen xarit, du xaritu kenn, loo ko jege-jege du sa xarit. Ni ngeen woowee seen morom, bu ngeen ko woowee sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Du sax du bàyyi kenn sax, maa kaana Muhammadun abaa ahadin min rijaalikum. Maanaam nee na du sax du bàyyi kenn far, waxuma la ak seen xarit. Ni ngeen woowee gaa yi, bu leen ko woowee. Te dafa naan inna allazina yubaayi'unaka innamaa yubaayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Dana fa naa gis nga sang bi mooy bi ñuy baya, mooy baya bi ñu doon def ak yonent bi ñu doon def ak saxaaba yi. Bi mu jëlee loxom bi teg ko ci kaw loxoy saxaaba yi, jaayante bi, daa dem mujj Yàlla naan ko sa loxo bi, sa loxo bi boobu nga teg ci loxoy saxaaba yi, moom loxoy Yàlla moo nekk seen kaw, ñoom saxaaba yi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom saxaaba yi ne loxoy Yàlla moo nekk seen kaw, te boobu sallallahu alayhi wa sallam moo jël loxoom, moo jël loxoom teg ko ci. Kon kii ñuy wax nii, maanaam mbooleem lu Yàlla feeñal, kooko tax mu feeñal ko. Sëñ Tuubaa ñu ko wa huwa al-habiibu allazi li ajlihi xuliqa xalaa'iqu lillaahi kal amlaaki wal bashar. Nee na malaaka sax bu mu rëy ba nga naan malaaka bi dafa baax, dafa tedd, nee na dara, ñoom ñëpp sang bi tax ñu sàkk leen. Fii koo fi gis sang bi tax ñu sàkk ko. Malaaka ak lépp yaa ci moo tax ñaa nga sayidul kaw ne nee na jinne yeeg koo ci jëlit, koo yaakaar daal, koo boo xotte ko ba jàpp ne kii daa baax, boo ko indee sang bee tax ñu bind ko. Sallallahu alayhi wa sallam. Moom bokkul ci ñii, bokkul ci ay lii moo tax mu gën ak déedéet. Gërëm bi daf koo indaale jamono. Yàlla warmaal ko, teral ko. Sëñ Tuubaa wayee ko, wayee ko, wayee ko, wayee ko nu ne. Nuur mu naa moo tax mu naa ko mu doon wax ci discours bi sada ayna wulida xayru nabiyin xat bara salla alayhi man hada fuaadahu fuaadahu bil xikami. Am na fu naan sax sam ak boo demee fa fële mawaahibu samsu shumuusi ra'su ru'uusi xayrul anis law yaay jant bii moom mooy jantam. Nee na gis nga président yi, son excellence moom sang bi rek ko mën a dégg. Maanaam mooy président yi, président yëpp du seen morom, njiit yëpp mooy seen njiit, moom sang bi, moom sang bi suñ ci waajo ko wax, moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mbooleem gis nga sa mu ne leen yéen nit ñi, Aadama mooy seen maam. Fi ne képp ku fi ni nit, suñu maam Aadama mooy sa maam, waaye suñu maam Aadama moom sang bay maamam. Waaw, moom la si Musaa Ka di wax naan moo njëkk yoneen ya, moo leen mujj, moo ko jagoo, mooy maamu Aadama, may maamam fa Yàlla. Waaw, moom daal mooy noonu, moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ciy xaw a guddal boobu, du ñu tënk ko foofu, ñëw ci lii ñuy def nag, muy gàmm gi. Lii ñuy def nii du dañoo bëgg a feetu rek di feetu, déedéet. Maanaam li ñuy def nii, guddi gi ñu koy def nii, nit mënut a defal lu gën a tedd li ñuy def nii ci at mi. Jeex na. Ci def nañu mawliduhu muazzamun mubarakun mu'taram taazimuhu yanxatimu ala sawi taqaddumi taazimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisi muazzimi fa man yuasim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa azim fa man yuasim mawlida xayril baraya ahmada faka shahidin shahida badran bi xayri wahab fa kullu man anfaqa fi mawlidihi lmusharrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi xadri dirhami fa innahu kaman xadar.
Yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayra wara mufahim. Daan ne fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muazziman mubashira bi sukarin aw lahabi fa innahu qad safira bima yudimul busara wala yulaaqi darara yawma ijtimaai lumami fa man taha ma hayya liman lahu qad qara mubajjilan fa xaba xayraati ahlil himami wa man ala cheyin xara mawlida Sayyidil wara tabarrukan fa sayara numuwahu bi fadxali wa in ala mail xuri mawlidu xayril bashari fa surbil mutahari yakuffu kaydal mulxabi yunawwirul xalba sharab min zalika al ma bil mujab wal xalba yuhyi duna wa an saqaayin yaxtami ihyaau mawlidil bashir yaxmil ayaala wa duyur fii shifaun li sudur li kulli haadi yantami. Daane salla ala xayril basar baaxi bi diimulil busar bil aali wa sahbi dal maa salaami yaxtami. Gis nga, nee na guddi gii ñu nekk mooy guddi gi nga xam ne ci la sikki yeeg lépp fare, muy guddi gàmmu. Moo tax mu ñëw nag fa man yu'azzim mawlida nabiyyina baabil huda fala yuxaasabu xadaa faqtariman wa azimi. Nee na guddi gii di guddi gàmmu nga xam ne dañuy toog, dañoo teew fii ne dañuy gàmmal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, feetu guddeem muy guddi gi mu gane àddina. Sëñ Tuubaa nee na maa la garantir ni fii ku ko fi def, ku ko def bisub yowmal xiyaam doo bokk ci ñuy réglé. Xam nga fi mu fi ne képp koo dégg Yàlla dugal ko safara, Yàlla da koo réglé. Naan ko yaa defoon lii, maa nga muy mii mag yooyu di dugg fii. Salaa Sëñ Tuubaa nee na képp ku feete guddi gàmm gii ëllëg yowmal xiyaam Yàlla du la réglé, yow da ngay ñëw rek jàll. Mooy guddi gii muy lii ñuy def nii, maanaam képp ku ko feete def nii, ñëw toog jàng say xasida, jàng say Alxuraan, Sëñ Tuubaa nee na ëllëg yowmal xiyaam yow da ngay ñëw rek jàll. Mbirum xisaab sa yoon newu ci. Te xisaab nag moo fi yàggal nit ñi. Fa ammaa man uutiya kitaabahu bi yamiinihi fa yaqulu haa'umu iqra'uu kitaabiya inni zanantu anni mulaaqin xisaabiya fa huwa fii iishatin raadiya fi jannatin aaliya qutuufuhaa daaniya. Ak wa ammaa man uutiya kitaabahu bi shimaalihi fa yaqulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Maanaam mbooleem nit ka dem àjjana ak ka dem safara, Yàlla daf leen a war a xisaab. Mais Sëñ Tuubaa nee na guddi gàmmu gii, guddal gii nga koy dundal te tax ëllëg ma xam Yàlla du la saab, sa yoon newu ci. Yow gees, yow da ngay jóge ci bàmmeel ba aw nee dem àjjana. Moom sang bi, moom guddi gàmmu gi. Maanaam ne fa man yu'azzim mawlida xayril baraaya ahmada faka shahidin shahida badran bi xayri wahab. Nee na guddi gàmmu gii ku ko feete comme nii ñu koy defee, nee na dangaa mel ne ku fekke woon Badar. Maanaam Badar, xare Badar, xare boo xam ne ñëpp xam nañ ne maanaam seen fuurite fas ya, man fas ya waroon, waxuma la ñoom ña doon xare, waaye seen fuurite fas ya moo ëpp doole wàlliw yi, waxuma la ak ñoom. Waaye fi ne ñoom li ñuy rëy rëy daraja sax, ñoom ña ca sahid nag la Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa nee na ña fa faatu, waxuma la ñu dem mooy ñëwaat de. Nee na ña faatu sa biir xare ba lañ am. Yow mi toog fii dundal guddi gàmmu, loolu ngay am. Gàmmu jar naa dundal, du ñuy caaxaane. Dañoo ñuy jaasi lañ yoroon dugg ci biir ñu rey leen. Ñoom gis nga seen tedd nga dem na ci ba ñoom buñ leen rayee sax, sang bi du leen jullee, du leen sang, du leen sang, da leen ñëw rek suul, ndax nee na ñoom dañoo dem àjjana direct. Ñoom nekkuñu ñu ñuy sangal te suul di ñaanal, ñoom kenn du leen ñaanal. Ñoom biñ leen faatee lan dem àjjana. Même ñun fi faatu sax da ngaa gis ne mboolem lu ñu mën a defaat ci àddina Yàlla toppati leen ko. Sang bi bi ñëwee mu ci jamono, boo ko ñëwee boole ko ci nit ne ko nit dama def nangam, mën na la kan la, mu ne diw bu demoon Badar, ah kooku say boo nga baal ko de, Badar la demoon ne kenn mënatul ci moom dara. Kenn moom lu la mën def say boo nga muñ rek, daa demoon Badar. Maanaam Sëñ Tuubaa nee na loolu noonu fi ne loolu mooy daayiratul fadli. Nee na boo dundalee guddi gàmmu gii, nee na loolu di nga ko am. Te waxi Sëñ Tuubaa amul sikk. Moom lu mu wax moom jeex na. La mul masut moom lay jëlee ay waxam. Lu mu wax amul sikk. Nee na bu ñu dundalee guddi gàmmu gii, loolu la ñu xam, loolu la ñu am. Daan na waat nag fa man yu'azzim mawlida xayri baraya ahmada faka shahidin sayyida badran bi xayri wahami. Daan ne fa kullu man qad xadara mawlida afdali wara mu'azzima mubashira bi shukrin aw lahami. Gis nga, nee na képp koo xam da ngaa teew, mooy ñi ñu def ñii nag mooy teew, ñi ñoo ko tax a jóg mooy murit yi teew. Nee na képp koo xam ne da ngaa teew fa ñuy gàmmoo, toogoo rek non non, mais da ngaa ñëw fi ñuy gàmmoo nga teew fa. Bi nga ñëwee di teew, benn yéene nga am muy dundal guddi gi. Ndax lan? Sang bi moo fi teewoon. Waaye nee na yemoo ci dundal guddi gi sax, da nga cee boole di bég tey bégle, mooy boole ci ñoom xeetu wis yeeg ak ñoom xeetu café geeg meew meeg yooyu, muy lépp lu saf sukkar neen ak lépp loo xam ne ndawal la. Nee na boo ko ci nga boole ko ci, xam nga yooyu daa bokk ci gàmmu gi, muy xéewalu. Mais fa innahu qad safira maa yudimu busra wala yulaaqi dara yawma ijtimaai lumami. Nee na kooku tuufu na, Maanaam ci lees ci àddina fii, Sëñ Tuubaa ne si mbégte ngay ne. Dina ne yomal xiyaam gee boo dekkee gis gaa yi di lijjanti kenn ko ne fu mu jëm, nee na yow loolu sa yoon néew ci. Nee yomal xiyaam nee na doo fa daje benn lor. Bis ba ñëpp tiit, bis ba ñëpp di jaaxle. Ana fu naan fa kullu man anfaqa fii mawlidihi musharrafi maalam bi xayri sarafi walaw bi xadri dirhami. Nee na bu fekkoon dangaa jëloon sa alal sax, même bu doon benn dërëm la, même bu doon benn dërëm la, nga jël ko, nga jël sa alal def ko ci gàmmu gi, nee na lii ma la waxoon nii sànq di nga ko am. Ajiwut ay millions, nee na déedéet. Nee na benn dërëm boo ko jëlee def ko def ko def ko def ko def ko fii ñuy gàmmoo, xëy na mën naa nekk ci ndox yi wala fu mën di ne. Sëñ Tuubaa ne lii ma la wax nii nii di nga ko am, yow la am sa yoon newu ci, yow dégg nga ci am. Kon lii ñuy def rek, liñ ci jublu mooy gën a xamaat li ñuy def ñun, gën a xamaat, gën a xamaat li ñuy def. Sëñ Tuubaa it wax nañu ne ñu dangay mel ne ku xeewi fi ne lii ñu def nii boo ko defee muy gàmmu, dangay mel ne ku teewe xareb Xunayn. Fa innahu kaman xadara yawma Xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayra wara mu fahi. Fi ne xareb Xunayn xëy na Badar ko gën a siiw, mais xare la boo xam ne li gën a yéem muy saxaaba yi li ñuy baax baax dañu mujjee ñu ba bari wane wane ginnaaw nag, ndax xare baa yegg foo xam ne ci metti moom taxaw fa day mujjee yéeme, ñu bari dañu mujjee loolu ñuy wax daw, muy metti lool. Ña fa taxawoon bëriwul. Salaa sallam moom sax ña taxawoon la bokkoon. Lu néew ngeen di ñu salaa sallam doon na tagg boppam, lu néew ngeen koy dégg, waaye su wax tagg na boppam. Mi ne naan ana rasulullah kasib ana ibnul mutallib, ba doon tagg boppam moom du daw, lu mett mett du daw. Waaye Sëñ Tuubaa nee na yow mi teewee guddi gàmmu gii, yow mi teewee guddi gàmmu gii, nee na yow dangaa mel ne ku fekk xare Hunayn, waaye yow nee na bokkoo woon ci ñi daw, déedéet. Ña taxawoon ba ñëpp dawee, ña taxawoon di dimbali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yow ci nga bokk. Mooy lii ñuy def muy guddi gàmmu ngir ñu gën a xam ne li ñuy def nii maanaam duy caaxaan. Am na fu naan wa in ala ma in xuri mawlidu xayril bashari fashur bil mutahhari yakuffu kaydal mulxami yunawwirul xalba sarat min zalika ma bil mujab wal xalba jox ji duna ba an saxaan yaxtari. Maanaam ñoom ji rek ñoom Moustapha loolu ñuy def mooy jàng bu ñu kuréel nee na wala ñuy jàng durus ak lu ñuy def, nee na ñu jël am ndox taaj ko. Nee na boo jëlee ndox taaj ko ñoom ñii di jàng, nee na buñ jàngee ba pare tifli ci ndox mi, tifli ci, nee na ndox moomu boo ko xasee ba naan, nee na seytaane mënatul ci yow dara. Maanaam ñoom dañoo jàng, yow jàngoo, bu nga jàng suñu ba waxugul seeni wax dina ñëw ci ñoom, mais nee na yow jàngoo sa yoon newu ci yow, da ngaa ñëw rek fekkum ndox gaa yi tifli ci nga dóor dem sa yoon. Nee na seytaane mënatul ci yow dara. Te nee na sa xol bi day leer, sa yow xol bu leer ngay am, te it sa xol bi du amati texee di yow àndal ak xel mu dal si ngëm ngay dee. Te yow jàngoo jàngaanoo, ñoom jiilee jàng pare nga dóor ndox ma. Waaw, loolu bukk mu ne fa man taama hëyyaa li man lahu xat xaraa mu bajjilan fa xabaa xayraat ahlil himami. Nee na ku fekk gaa yi jàng muy waa kuréel bi wala ñoom seex ak ñooñu mooy ñiy jàng rek, nee na yow nga dem fee wut fa sam xar bu baax wala loo fa mën a wut rek ci mbirum xéewal ñëw jox leen ko. Suñu baax nee na yow moom dara jaafaa junubuhum anil madaaji' yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Nee na gaa yu baax yi daan jug guddi, ñëpp jug, ñëpp tëdd, ñu jug di naafile, di sàmm, di sàkku ay ximmam téef nga xam ne ñoom Sëñ Tuubaa di tagg. Nee na yow mi nga xam da ngaa fekk jàngkat yii nga xam fa dañuy faral di xiif, xam nga ñoom ndax li ñuy yuuxu, nee na nga ñëw nga waajal leen ñam lu baax jox leen ko. Nee na yow moom gaa yooyu lañ doon xëccoo di kii, yow moom moo boole yëpp nag téye ko, te yow jàngoo jàngaloo, da nga leen waajalu xéewal rek. Waaye nag loolu du sëf sur nga koy am, mooy boo ko defee ci guddi gàmm. Kon guddi gi moo foor, moo màgg. Waaw, am tax ihyaaw mawlidil bashir waaye yaxmil ayaala wa duyuur fiihi shifaa'un li sudur li kulli haadin yantami. Sëñ Tuubaa nee na dundal guddi gàmm fi ne, Sëñ Tuubaa nee na dundal guddi gàmm li muy gën a néew ci li muy def, nee na mooy dalay sàmmal sa njaboot. Fi ne koo dégg mu naan njaboot gi amu ci pexe, Sëñ Tuubaa nee na daa dundalagul gàmm, dundalagu ko. Nee na dundal gàmm gii, nee na bu dee ci nga ne di dundal chaque année nga dundal gàmm, nee na njaboot gi bu ci sa yoon ne dañuy jub force, Yàlla moo koy sàmmal boppam. Mooy dundal gàmm. Lii lépp ci njariñ yi Sëñ Tuubaa moo nekk wax ci njariñ yi dundal gàmm.
Nee na woomu la njaboot gi, waaye Sëñ Tuubaa nee na daf ciy boole kër gi, maanaam yow mbooleem fi ne kër goo dëkk fi ne Yàlla da koy sàmmaale. Ndax lan? Da ngaa dundale woon gàmm. Nee na boole ci nag fii ci bàllu sudur, muy dënn bi, xol bi, maanaam benn gàkk gàkk du ci dootu ci amati. Ndax lan? Da ngaa dundaloon gàmm. Dundal gàmmu siñ bi ñu xam ne daal lu ñuy def ni duy caaxaan. Maanaam yiw yi ci am tey nga ko mën a am, bu la tey jii rawee mënatoo ko amaat faneen. Muy dundal bi mooy yii Sëñ Tuubaa fii rek ci gàmm rek la ko wax. Waxaatu ko faneen. Xam nga ne àjjana ni mu neexee, safara ni muy mettee, ak yomal xiyaam ni muy mettee, ëllëg yomal xiyaam nga dem, bi nga demee yomal xiyaam Yàlla réglé wu la. Ah, gàmm rek ko ko man de, gàmm rek ko ko man de. Badar ni muy mettee ak gaa yi li ñu daj, nga xam ne am na ñoo xam da nga dagg sa loxo nga continuer xeex. Yow Yàlla, yow seen la, yow Sëñ Tuubaa dara, yow demoo Badar, demoo dara, sa kilim bi la ñëw da ngaa toog fii ñu tal kilim bi muy seet, ngay xéewalu di noos ba fajar lañ am nga am ko. Buñ goree man koo def. Waaw, buñ goree man koo def ak njaboot gi, yar nit ni mu mette. Waaye Sëñ Tuubaa nee na yow booy dundal gàmm sa yéen wut ci njaboot gi, Yàllaay sàmm lépp. Kon daal li ma ci jublu rek mooy ñu gën a xam lii ñuy def, gën ko wormaal, xam ne lii ñuy def, ah, lu màgg la de, ki nga koy defal it ku màgg la de. Waaw, ndax koo xam ne moom du nit ñi de.
Dëgg la de.
Muhammadun basarun waaye laakal basari. Moom jëmmi nit ki mu yor nii sax nag, nii jëmmi nit ki nii nga xam ne Yàlla bu mooy walaw ja'alnaahu malakan la ja'alnaahu rajulan wala labasnaa alayhim maa yalbisuun. Xam nga addina ak loo mën di nekk ba ñëw ci addina moom nit nga fiy ñëwee, nit nga fiy ñëwee. Waaye fi ne moom melaw nit bi ko Yàlla jox sax, moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam sax fi ne nuruwu ko ak kenn. Damay bañ a guddal ndax boo ci duggee si jës bi ak yooyu, Sëñ Tuubaa waxee na ko lu bari ci biir jës bi, bañ dugg ci muy gën a gudd di gën a jël temps bi. Waaye fi ne melaw nit bi rek fi ne nuruwu ko ak kenn. Waaw, ne melaw nit bi rek du ci kenn. Fi ne moom mooy koo xam ne buy dox moom sallallahu alayhi wa sallam buy dox nekkul na mooy dox, mais suuf see lemu. Suuf si du xaar yonent bi di jéegu, déedéet, suuf si mooy lemu naturellement ñëw. Yaraa waraa wa amaam wa aynuhu kanatana wa qalbuhu lam yanam. Ni ma jàkkaaroog yow nii Moustapha, sang bi nee na sang bi bu daan jàkkaaroo yow nii noonu lay gisee di nekk si ginnaaw. Loolu du moo ci sete, déedéet, maanaam nekkul ak kiimtaan, moom noonu la bindoo, maanaam bindam la, bokkut ak ñun, noonu la bindoo. Fi ne bu daan julli nii bu taxaw sàppa gi xam ne gis imaam bi sànq taxaw naan defal nii àndul nii, déedéet, moom du geestu, danaan diw àndul, ginnaaw gi noonu la koy gisee, kanam gi ginnaaw gi ñoo yam ci moom, lépp lay gis, bokkut ak ñun. Te loolu melawu nitam la, du ay moo ci du kiimtaan, déedéet, moom noonu la mel. Te nature, maanaam nature am noonu la mel. Fi ne lii ñu naan tifli gii ñuy wax, fi ne bisub Ashura bu liir yi ñëwee ba mu liir yi Ashura bi dañuy ñëw ci moom ñu leen mu leen di ñaanal. Ba ne liir bu mu xas ba tifli la, maanaam ñetti weer yi ci des moom doo nàmpaat moom. Waaw, maanaam te loolu du kii, maanaam du moo ci saam tifli tam naturel noonu la mel. Maanaam mboole te loolu mooy nature bindam, bokkut ak ay kiimtaama, déedéet, loolu mooy nature bindam. Fi ne dina teen yi nekk Màkka sax wala Madina, mboolem teen bu daan wax ne dafa naqari, sang bi dalay ñëw jël bi tam rek tifli ko ci teen bi, dàq si teen bi. Ba tey jii teen yaa nga ñu ngi Madina. Loolu nag du moo ci sama li ma lay wax rek du kiimtaan de, déedéet, maanaam moom noonu la bindoo, maanaam natiiram la, natiiram noonu la bindoo, leeraayu bind bi ak lépp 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 natiir la. Nit ñi dañuy entraîné, déedéet, nit ñi dañuy entraîné pour xar, pour am dënn, déedéet. Suñu Tuubaa nee na sallallahu alayhi wa sallam bokku ci ñooñu. Wa kaana waasi'atan yadhaku bi tabassum. Suñu Tuubaa nee na moom natiiram ni ko Yàlla bindee, dënn bi daa yaatu, daa xaar, muy lépp rek bokku ka kenn, Yàlla daf koo fàggu yëpp, bokku ka kenn. Kaana yatulu kulla man maa shaahu fii kulli zaman wa kaana waasi'atan yadhaku bi tabassum, loolu la wax. Nee na fi ne loo njool njool, ki la gën a njool indi ko, nee na ak noo mën di toll boo ñëwee moo lay sut, moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam naa ne ñoo ngi xaw a guddal. In uriidu illa l-islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Ñi ngi leen di jéggaluwaat bu wér wér, kilifa yi toog li ñuy wax lépp ñoo ñu ko gën a xam fuuf, waaye dañoo rëy làmmiñ rek di wax. Sëñ Mamadou Mbacke ñu ngi koy dugal wér te di ko jéggal, ñu leen jéggal mboolem yi ñëpp. Lu ci xaw a jub rek, xam naa ne jub sax du yomb, waaye lu ci xaw a jub rek baaxul sëriñ bi la, lu ci dëng it ñu la ñoo xamul dara te bëgg a wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
لأصحاب من قلبي.